Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Allahuma nawwir basairina bi nuuri basairil aarifina bi xaqi hazi daawati wa ma fihima min ismika al azim. Barkeb si Abdou Aziz. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi suñu sëriñ, suñu yaakaar, Cheikh Abdoul Aziz Ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha, di xalifab Cheikh Mouhamadul Moustapha, di xalifab Touba Daaru Tanzil. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaare bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom moom mi nga xam ne telewul dara ci darajay Sëriñ Tuubaa ak darajay bërëbam bi ñu nekk ak darajay weer wi ñu nekk muy weeru safar. Yàlla gën koo jàppale, gën koo defal tawféex ba mboolem li nga xam ne ay yéeneem la di bëgg-bëggam ci njabootam gi ko Sëriñ Tuubaa boole, suñu borom defal ko ci tawféex, aaral ko boppam, kàttanal ko ba mboolem lay yéeneem mu mën koo def ni mu ko bëggee. Di nuyu bu baax mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Tanzil TV, di leen sant itam ci taxawaay bi ngeen ci am ak pastéef bi. Comme niñ ko baaxoo defee nag, programme bi nga xam ne dégtaloon leen ko ci ñaari weer yi jàll, moom lañ indiwaat tey, te mooy dunduk daara yi. Mu doon aw doxin wu yees woo xam ne ca njëlbeen nga waxoon nañ leen ne leen doxin wu yees la woo xam ne ren lañ ko dugal ci liggéey bi ci ndigalu sëriñ bi. Bi Yàlla dogalee bureau boobu di bureau Tektal amoon cay taxawaay am solo, ñëw gaaral sëriñ bi xalaat bi, mu rafetlu ko, joxe ci ndigal, sant mboolem taalibe itam ñoom ñëpp ñu mànkoo bàyyi ko xel. Tey jii di le 5 septembre moom lañ indiwaat fii ci Daaru Tanzil, fii ci pencum sëriñ bi, ci biir kër gi. Comme niñ ko baaxoo daan waxee itam, bokkoon na ci doxin wi saa bu ñu waree jóg, commission yi nga xam ne ñoo aju ci biir daayira bi, moo xam fee ca Daaru Tanzil Guy Mbind la, moo xam fii ci daayira Daaru Tanzil bi féete Tanzil gi te jëwriñ Alaaji Joxumpa di seen jëwriñ. Waxoon nañ ne jamono bu nekk lay programme bi mooy ak doxin wi mooy commission yooyu ñoo ko indi. Commission yi nag daa may ahlu yoo xam ne ñoo ko séq. Waxoon nañ ne commission yi mi ngi tolloon ci ñett, muy commission culturelle bi, commission sociale ak commission organisation bi. Tey jii nag bànqaas bi nga xam ne moo ko indi mi ngi aju ci commission bi nga xam ne mooy organisation bi, te mooy bànqaas bi nga xam ne mooy wàllu bagage yi ci biir kër sëriñ bi, mboolem màggal yi, mboolem événement yi nga xam ne dañ ko amal, bagage yi lay tax du saaw la koy sàmm mooy jëwriñ yooyu ñoom lañ àndal tey ngir indil sëriñ bi dundu daara yi nga xam ne ñoo ko diggee woon ak moom weer wu nekk. Xam naa kon dañuy yemale foofu kàddu yi, bu ko defee saa bu Yàlla dogalee sëriñ bi génn bañ jébbal ko ko jëwriñ ji nga xam ne dana fi jël kàddu, muy jëwriñ Alaaji Joxumpa ci kanamu sëriñ bi. Bu ko defee doxin yu yees yi nga xam ne amaan na ci dundu daara yi tam aju ci daayira yi nga xam ne dañu aju ci kër sëriñ bi ak jaayante yi nga xam ne taalib yi defar nañ ko, jëwriñ Alaaji Joxumpa dana ko leeral, soññaale itam mbooloo mi. Bu ko defee bu noppee ñu déglu kàddu yi sëriñ bi. Bu kàddu yi jàllee itam danañ fi dalal ñi nga xam ne ñoom lañ àndal tey jataay bi, muy jëmmi ahlu bagage bi nga xam ne ñoom ñoo indi dunduk daara yi tey seen jëwriñ. Danañ ci ànd ak itam jëwriñ Baye Jaw Seen mi nga xam ne moo jiite commission organisation bi. Kon xam naa dañ yemale foofu kàddu yi, dégtal leen ziar bi ak ni mu war a doxee, bu noppee doog indi kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant si Abdoul Aziz Moustapha, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool Mbàkke te wér, di ko nuyu, di ko jéggalu ci jotaay yu bari yi ak coono yi muy toggoo ngir suñ jëmm yi. Ñu ngi ko koy jéggalu bu baax te di ko ko tuubal. Di jël nuyoo bi di ko teg ci suñu loxo suñu baay Ablaye Diagne ak baay Abdou Mbaye, ñu jàllaleel ñu ko ci sëriñ bi. Ñu leen nuyu bu baax te di leen ñaanal suñu borom kàttanal leen te dëgëral leen ci gunge gi ñuy gunge ci tool bi ñuy jéem a bayal sëriñ bi. Kon ñu ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal ci loolu. Di nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal jataay bi muy ñii fi teew. Kon ñu ngi leen di nuyu ci kàddu Mbooloo mi yëpp te di leen sant, di leen gërëm ci teewaay bi, ndax xat-xat yeeg yëpp am na, waaye saa suñ leen woowee ngir taxawaay yu mel nii ngeen dagg seen yitte ñëw. Kon loolu ñu ngi leen ciy jaajëfal, di ñaan liñ ciy sàkku ñun ñëpp sëriñ bi dimbali ñu ba ñu dajeeg moom barki Seexul Xaddim. Di nuyu mbokki julli di mbokki taalibe yi, bu ngeen gisaatee jataay bi ak teewaay bi, ñoo xam ne li ñu fi daan dajale rek ba léegi moo ñu fi dajale, muy liñ bokk te kenn ku nekk war cee def yitte te di ci def képp lay kàttanam. Moo waral saa suñ ci dajee rek ñu def ci ab soññee, ndax ku ko déggu doon mu àgg ci yow. Moo waral jëmmi jataay bi. Jëmmi taxawaay bii nag ñu ngi ko ànd ak suñu baay Ablaye Diagne, moom mi féete fii Daaru Tanzil, yore daayira Daaru Tanzil bi ak daayira xale yu ndaw yi, te sama jëmm ji xeebu ji nekk ca bopp ba, Ala Jaxumba, ak Serigne Modou Kara nekk fële ca Mbuur. Ñu ngi ànd ak ñoom jëmmi taxawaay liggéey bi, di leen ci jaajëfal nag bu baax, te di leen ci gën a tàllal loxo, te di leen ci soññ ñu gën koo yaatal te gën cee góorgóorlu, te xam ne murit moom saa su ne day gën a feddali ak laxasaayam, di xencu bëggug sëriñ bi, fas yéene cee dox. Moo waral saa su ne jataay yi di am, saa su ne xalaat yi di bari, waaye lépp bëgg a dabu bëggug sëriñ bi ba suñ ko sañoon lépp lum yittewoo bu làmbee rek daj ko, ndax ñun la war, ndax ñoo ñëw jébbalu ci moom ne ko jébbal nañ la suñu bopp àdduna ak àllaaxira. Kii nga xam ne mooy suñu waajur ba Ablaye Diagne, ba mu ko defee bu ko neexoon sëriñ bi mu téye ko ci kër gi, mu koy xëyal di ko gontal, waaye nag yolomal ko ak bëgg ñoo dimbali moo tax mu bàyyi ko këram, saa su ko soxlaa woowi ko, muy defal boppam di defal sëriñ bi. Kon nag ku ko ci xam la ngay am mu néewoo mu bari, boo déggee ñuy wooteel sëriñ bi, foo ko déggee rek war ngaa xam ne mooy sab soññee ci mbokk taalibe yëpp nga def ci la la war. Loolu moo sabab saa suñ delsee ñu woo waa Tanzil TV gi ngir ñu mën koo yaatal ba fu mbokk mën a nekk man koo dégg. Ndax diirub liggéey bi tàmbalee ba léegi ñi ñuy tuddee ay jëwriñ ñi ngi woote de, waaye seen kàddu dajagut fépp. Kon nag lii ñuy woowee ab télé, kenn ku nekk su ko yëree te muy lu xew ci jamono, moo waral saa suñ fi teewee ñu wane jëmmi jataay bi ak sëriñ bi, wane yëkkati ay kàddu ngir mbokk mu ko dégg jottali ko sa morom, jottali ko sa morom, jottali ko sa morom ba mu law, ñu dem ba yittey sëriñ bi yëpp buñ ko xamee di ko jéem a faj. Ndax moom de moo ñuy dimbali ci boppam, ñuy nab nabi ci mbiram, waaye xam mbiram de jafe na. Kon nag ku ci Yàlla dimbalee ba nga mën caa bokk ci as tuut, war ngaa mën a góorgóorlu, war ngaa mën a feddale sa laxasaay, te keneen koo gis yéene ko ko, ndax moom de bëgg na ëllëg taalibeem yëpp jariñu fii, jariñu fañ jëm. Kon nag yow mi ànd ak moom te di ko xencu aw doxalinam, war nga kenn koo gis te muy tuddoo turam de nga yéene ko ca loola. Moo waral jëmmi taxawaay bi. Kon ñu ngi leen ciy tàllal loxo te xam ne ni mu waree Modou Kara Mbuur, noonu la waree waa Tëngéej, noonu la waree waa feneen, waa feneen, waa feneen, ba ni section yëpp matee. Kon jëmmi taxawaay boobu loolu moo ko waral. Bu dee fii nag ci Daaru Tanzil, dañuy jël soññee bi yëpp tegaat ko ci loxo suñu baay Ablaye Diagne, ndax moom de yittey sëriñ bi du ko tànqamtalu benn yoon, te fu mu ko déggee day dindi alalam. Ñun lépp lu ñuy laaj day dindi alalam jox ñu ba pare daan ne dem leen ca diw ak diw mu jox leen. Kon loolu yitte ju kawe la. Xalaat boo indeet dana woo ñi sës ci moom, wax leen xalaat boobu, fas yéene ko ànd ak yéen. Lu mu déggit dana ko leerlu ba xam nu ci sëriñ bi duggee ak nu mu ca tàbbee, mu doog caa dugal loxoom. Kon loolu yitte ju kawe mënu koo paase. Kon nag keneen ku sori ak ku jege noona rek ngay mel ci moom. Te sëñ Baye de daan na wax ci sëriñ bi, sëriñ bi xamale woon na ne lépp loo ma jege-jege te doo wécc samay ndigal, doo bàyyi samay tere, yaa ma gën a sori. Waaye loo ma sori sori tey wéy ci samay ndigal di bàyyi samay tere, yaay ki ma jege. Kon nag taxawaay boobu war na benn mbokk taalibe bu nekk ci suñ digganteeg sëriñ bi. Kon daal ñi ngi tàllal ñëpp loxo de xam ne mag ñi luñ masaan a déggal sëriñ bi dañ ciy jóg. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall de sëñ Tuubaa la àndaloon di jëf, waaye ba sëñ Modou Moustapha di indi raay bi da caa barkeelu ji, ndax xam na ne sëñ Tuubaa lañ koy defal. Kon taxawaay booba nag mooy waral ñun Suñu waa ñu ànd ak suñu waajur yi ci liggéey bi moo ñu dab ba léegi. Kon nag nañ leen góorgóorlu te xam ne sëriñ bi kenn mënu koo jommal ba fab li mu yor, ndax dafay yëri xol. Ku yëri xol nag moom jéem koo jëfal luy jóge ci sa xol moo gën ngoy jéem a jéem ci ay mbiram ay pexe. Ñi ngi tuub bu baax ci kàddu yi, di jéggalu ci teewaay bi ci kanamu sëriñ bi, di ci yëkkati ay kàddu te suñuy jëwriñ nekk fi, di ko sant Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom dolli ko fee yàggal, te xam ne mooy suñu ndam bañ àndeek moom ba léegi kanam rek la ñuy jëm. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom taxawu ko, sàmm ko, aar ko, musal ko ci pakk yëpp, te sàmm ko ni suñ borom sàmmee woon Sëñ Tuubaa ba mu dem ci géej gi dellusiwaat, mu sàmm ko ba mu àggale liggéey boobu. Ñu ngi tuub bu baax Mbàkke ci sa kanam, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi mi ngi leen di delloo ab nuyoo, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex ci seen jotaay bii. Ginnaaw bi mu ko rafetloo ba pare, muy jotaay boo xam ne miin na ko ànd ak yéen, mu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di ñaan yàlla ngeen ci daje ngërëmal Yàlla ak Yonent bi Sëriñ Tuubaa, te jaare ko ci jëmam ji di seen yaakaar ci moom. Mi ngi leen sant bu baax itam nag, di leen gërëm, ni ko jëriñ Alaaj Baax waxee, Alaaj Jox waxee rek, jiital na ci mag ñi ci sant ngeen gërëm li, ndax ñàkk maanaam taxawul ci dara, lépp lu yëkkati ko ci kër gi rek gis na seen taxawaay moo ci jiitu. Loolu nag mi ngi ciy sant mag ñi ngir seen jàppale ak moom gi nga ko ànd ak moom, law nag ba ci ndaw ñëpp ñëpp, muy góor ñi muy jigéen ñi. Sëñ bi nag mi leen xamal ne lu baax moom lu fu mu ko fekk dañ ca tàbbal daraam. Loolu nag mooy yitteem ci yéen itam nag, fu ngeen fekk lu baax rek na ngeen ca tàbbal seen dara. Te lii itam lu baax la lu ngeen mën a amee dara, muy loo xam ne nii da ngeen koy liggéeyal góor Yàlla yi nga xam ne dañuy nekk ci tool yi Yàlla yi di ca bay. Loolu nag gis na ne jëf ju rafet la, jëf ju yaatu la. Kon sant na leen ci bu baax, gërëm na leen ci jëf yi nu ngeen ko jëf nii, di leen sant sant gu yaatu yaatu yaatu, ndax gis na taxawaay bi te toqiwu ngeen ci benn yoon. Te bi ngeen ko waxee ba léegi itam sunu borom dogal na fu jamono ji jotee ngeen taxaw ci amal loola. Loolu nag mooy dégg ngeen déggoon ci waxam ja rek, mu ne lu sax moo jafe, te lu sax rek la Alxuraan di wax, ndax daa xam ne doomu aadama lu sax ci moom ci lu baax rek jariñ ko. Sax googu muy sax di ko jariñ nag moo tax ba ngeen ko njëkkee indi moo xamal leen ne lu baax de baax na lool, waaye sax ga moo gën. Waaye gis na ne taxawaay bii ngeen taxaw yéen a ngi nam xel ci loola leen sëñ bi waxoon. Seen xel yi ngeen yaatal itam ci jëm ci lu baax, nee lu ngeen ko gën a yaatal rek doyut, ndax lu baax moom daa gën, ndax day jariñ tey jariñ ëllëg. Mu ne nag lépp loo xam ne day jariñ tey jariñ ëllëg, loo ca mën a bay sa waar na nga ko ca def, ndax àdduna daa xat te yaatuwut te daa yàggut, te fan jëm dara du fa doy. Ndegam nag àdduna ci ngay fàggoo la jëm ëllëg, te njariñ la ëllëg la nekk, te danga caa bëgg a jariñoo ëllëg, bu ci tàyyi bu ci sonn, foo ca toll na nga ca bay sa waar woo noona ba baa Yàlla di dogal la muy dogal ci yow. Kon sëñ bi sant na leen bu baax a baax a baax. Cant gi nag daa mënta ñàkk, ndax ni Yàlla jëflanteeg doomu aadama rek la kilifa gi di jëflanteeg ay taalibeem. Muy Yàlla dafa wax ne ñaan leen ma ma may leen, ngeen sant ma ma dolli leen. Nee na noonu rek lay jëflanteeg yéen. Kon jëf dina sant gi mënta ñàkk, ndax yi nii ngeen def ak taxawaay yi ngeen def ak sonn gi ngeen sonn ci dajale seeni alal ngir jëmale ko ci jëmmam ji, ngir ànd ak moom liggéey bii. Nee na nii ngeen ko defee da ko sant, da ko rafetlu lool, ndax am na ñoo xam nii itam nag sukkoon nañ fi nii ngeen fi sukkee, jébbal seen bopp nii ngeen ko jébbale, te xañ na taxawaay bi amuñ ko. Kon nag buñ leen santee da ngeen xam ne góorgóorlu ga ngeen góorgóorlu woon ne jébbalu naa pare taxawaat ci nag di ko feeñal, loolaa tax cant gi di am seen diggante ak moom. Waaye nag fii lu fi waay jëf rek incha Allah bi bu ëllëgee da nga ko jot, te dana fas mi ngi ñaan suñu borom yaatal ko lool ba mën a jariñ leen, jariñ seeni mbokk, jariñ képp koo xam ne nii rek mas na leen a gis wala moo xam muy seen mbokk. Loolu rek moo waral cant gi nii. Kon nag nan góorgóorluwaat baax nee na ci liggéey lu baax te xenc woo lu baax. Di sant soxna yu baax itam, di leen xemeem loo rek ngeen bañ a xeeb seen bopp ci lii ngeen xam ne nii moom ngeen dëgmal ci cër yi nga xam ne cër yu mag la. Nam ko waxee ne yonent bi kat bi nga xamee Yàlla dogal na mu xutbaam gu mujj ga lam ci ëpp ci jigéen ñi ko jëmale ngir bëgg ñu xemmeem rek cër yu mag ya mag a mag a mag. Kon nag bu leen xeeb seen bopp, na ngeen xeeb cër yu mag yi te ànd ko góor Yàlla. Sant na leen nag bu baax.
Ndax gis na itam taxawaay bi, ndax fu góor Yàlla teg tànkam rek soo ñëwee mu gis leen ca jotaay boobu noonu. Kon sant na leen ci taxawaay boobu baax a baax. Di wax cant gi nag neen ko def laxasaay, takk ko seen digg bu baax te xam ne loolu rek la. Ndax nit kat bu fekkee daa jëf ba dégg jërëjëf, jërëjëf jooju war na ko takk laxasaay, dolli ko jom, dolli ko ndam, ndax jëf jun gërëm rek lañuy wax jërëjëf, jëf jun gërëful kenn du ko wax jërëjëf. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax te xam itam li ngeen nekke, xam li ngeen yor, xam ni ngeen koy téye, ndax loolu rek moo mën a jariñ. Ndax Yàlla kat daa wax ne bala nga maa jaamu danga may xam. Kon nit ki lim yor da ko war a xam, xam ni mu koy toppee ci lay mën a jariñoo. Ndax li jëf ji xam di am njariñ, jëf lu mu baax baax te xam amu ci rek, jëf ju xam te am te jëf ju xam da koy ëpp doole. Kon na ngeen fexe ba xam li ngeen yor, xam fi ngeen nekk, xam ni ngeen koy téyee. Nee na nag lépp lu baax ci Sëriñ Tuubaa rek la daje, te boo ko wut Sëriñ Tuubaa mën nga koo am, te Sëriñ Tuubaa itam tëliwut dara. Waaye nag lu waaye di wut itam nag te xool sa kem kàttan amoo ko, da nga xool sa xol, xool sa jëfin ak sa pas-pas, te xam ne yow ci yow la dese, waaye Sëriñ Tuubaa lépp matale na ko. Kon nag neen na ñëpp góorgóorlu, te gis na jëf ji itam, te xam ne képp koo xam ne jëf nga ci ak dugal nga ci sa loxo, na nga xam ne sëñ bi nee na yegsi na ci loxoom. Sant na la ci bu baax a baax a baax. Waaye soññe gi nag daa munta ñàkk ci diggante ak yéen ak moom, ndax fa ngeen jëm ëllëg su sañoon kenn du leen fa ëppale, kenn du leen fa gën a jege suñu borom. Kon sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, sant na mag ñu baax a baax a baax. Daal leen loxo yi sëñ bi ñaan.
Kon asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziare, di leen sant bu baax a baax, di rafetlu jëmmi kàddu yi nga xam ne dégg nañ ko léegi ci jotaay bi nga xam ne amaloon nañ ko sëriñ bi ci dunduk daara yi. Dégg nañ itam jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñu daayira Daaru Tanzil bi féete fii, muy jëwriñ El Hadji Joxumpa, kàddu yi soññe yi ak itam ndaw ñi nga xam ne soññaan na leen, rawatina daayira yi ak taxawaay yi nga xam ne war nañ ko ci am ci jëmmi sëriñ bi, ak itam am solo gi nga xam ne dunduk daara yi am na ko solo ci jëmmi sëriñ bi ak njaboot gi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel, rawatina donga yi nekk ci daara yi. Kon ginnaaw ziar wu xam naa dañuy jox soxna Wali Kebe, soxna Wali Kan, bu ko defee mu wax gis-gisam ak jàngatam bi nga xam ne am na ko ci jëmmi kàddu yi, ak itam soññe yi nga xam ne dana ko def soxna yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ñëw fii tey ngir indi dunduk daara yi. Xam naa soxna Wali itam mi ngi féete fii ci daayira Daaru Tanzil bi féete fii ci jëwriñ El Hadji Joxum. Xam naa dañ koy jox kàddu gi, boo defee mu soññee santaale soxna yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon, ñu mën a jàll ci jëwriñ Baye Diaw Sène incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax, di leen wax ni ziar bi moom rafetlu nañ ko bu baax, di rafetlu ziar bi, ñu koy kiiwee ay déwén déwén, di ko def ay yoon yoon. Jàngat bi ma ci am mooy ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax, ndaxte yoonu Serigne Touba moom loo ci def du doy, xam ni lu waay def rek moom sa bopp nga ko defal. Ma leen di soññ yéen ñi féete Tanzil ak Guy Mbind ak fu waay mën a nekk rek, ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax ci dundu daara ji, ndax xamante ni niñ koy defal defaluñ ko kenn, suñu bopp lañ koy defal, ndax ëllëg ëllëg yamal xiyaam dara du fa doy. Te mën nañ cee am jàngat bu baax a baax a baax ci teew ci kanam sëriñ. Ñu ngi koy rafetlu bu baax baax, di ñaan ko Mbàkke mu yàgg fi lool te wéral ko, di leen wax ni ngeen gën a góorgóorlu, ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, ndaxte ay ndaw lañ tamit, am nañ doole te mën nañ ko, te léegi ci tuuti ci kanam rek duñu mënati, duñu amati doole, suñu mbokk, suñuy doom, ay suñuy sët ñoo fi ñëwaat di ko taxawlu. Kon nag war nañoo cee def loo xamante ni keneen su ñëwee dinañ mën a topp suñuy tànk, topp suñu ginnaaw. Waaw, maa ngi sant bu baax.
Jërëjëf soxna, sant nañ la bu baax a baax ci taxawaay bi. Dégg ngeen kàddu yi soññe yi nga xam ne indi na ko. Xam naa dañuy woo jëwriñ Baye Diaw Sène mi nga xam ne moom moo jiite commission organisation bi ci daayira Daaru Tanzil bi. Bu ko defee mu jël ay kàddu mu it mën a wax gis-gisam bi nga xam ne am na ko ci jotaay bi, ak itam soññe yi nga xam ne dana ko soññ jëmmi ahlu yi aju ci commission organisation bi, rawatina membre yi daayira bi, taxawaay yi ci waram. Xam naa dañuy jox jëwriñ Baye Diaw Sène, bu ko defee mu jàllale kàddu yi soññe yi, fàttali itam membre bu ci nekk jaayante bi nga xam ne war na la ci dundub daara yi, moo xam nga féete fii wala nga féete ci beneen gox. Bisimilah jëwriñ.
Salaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan suñu boobu lañ jégal, di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te wér, ak di ko ñaanal suñu jëwriñ Abdou Aziz Bara Guèye, suñu borom yàggal ko fi lool te wér, Noonu lañ koy ñaanal dem soxna Bindu Jum, moom it suñu borom yàgg ko fi lool te wéru ko. Di ko ñaanal gaa yu baax yi nga xam ñoom lañ àndal lépp. Di santaat Yàlla bu baax a baax ci teew gi ñu teew te jëmmi kanamu sëriñ bi ngir jébbal ko li ñuy wax dund daara yi, muy liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Ndax li tax mu am solo mooy daa mel bi ñu ko sosee ba léegi góor Yàlla yaa ngi ciy taxaw seen kam lay kattan ngir def seenu ñaq ngir muy ñëw ci kanamu sëñ bi chaque le 5 bu ne. Loolu nag gis nañu dara dara da ko ëpp soo jëmmi liggéeyu kër sëñ bi, ndax daa mel ne bu ñu fexe woon ba liggéeyu kër sëñ bi lépp loo xam ne dund la bu aju ci daara yi, aju ci kër sëñ bi, taalibe yi di ko taxawee ak sëñ bi mën nañoo nekkal ci jaamu Yàlla gi ak li ko war, taxawuñu suñu tey, taxawuñu suñu ëllëg. Kon loolu dañ ciy soññi mbokk taalibe yi nga xam ne moom lañ ko bokkal, mooy ñu dëkk Guy Mbind wala ñu dëkk Tanzil wala fu waay mën a nekk ci àdduna bi rek, ñoo ngi lay soññ baax a baax sa teewaay ngir nga ñëw ci loolu ñuy woote mooy dund daara yi. Ndax liñ ciy woote bëri mooy weer wu dee 1000 francs nga xam ne boo ko doon joxe doonu dara ci yow. Benn bis boo xëy mën ngaa génne sa 1000 francs teg fee. Buñ ne woon 5000 ci weer war nga ko mën a asamaan na 1000 francs. Kon 1000 francs dañ ñoo wax ne gone goo xam ne doog ngaa fer sax, yaakaar naa weer boo ndey fukki dërëm lay may bu seba nga mën a 1000 francs asamaan magum jëmm. Kon loolu buñ ko natt dañ naan tawut kenn ci taalibe sëñ yi. Kon te bu ko kenn koy joxe woon mën naa ne ab camion la ñuy gaare fii ngir di koy sëñ bi sax weer wu jot. Kon bu ñu fi dee gaare oto bu ndaw di ko jébal, kon taalibe yi des nañoo joxe. Kon loolu dañ soññ baax a baax. Bu loolu jàllee ñoo ngi soññaat baax a baax mbokki taalibe yi nga xam ne nañ ko àndoon tey, muy bànqaas bu ñuy wax bokk ci commission organisation, ñu di ko wax bagage, nga xam ne lépp luy bagage sëñ bi ci daayira bi ñoom ñoo ko yor, ñoom ñooy taxaw bagage yi bu ñu dee dem ci événement, ñoom ñooy toppatoo liggéey bi, programme fépp ñu mën a dem bagage ñoo koy sàmm, ñoo koy indi, ñoo koy delloo. Kon tey ñoom lañ àndoon ci jëmmi liggéey boobu, ñu sant baax a baax ci jëmmi liggéey boobu nga xam ne moom àndoon, di santaat Yàlla baax a baax suñu jëwin Baye Maguette mi nga xam ne mooy suñu jëwin, jëmmi jëwinu commission organisation bi. Ñoo ngi sant Yàlla baax a baax, di ko sant, jaajëfal ñëpp, di baalu àq ñëpp, jërëjëf.
Tubarkàlla, jërëjëf jëwriñ Baye Diaw Sène, moom moo jiite commission bi nga xam ne mooy organisation bi, mboolem lu aju ci wàllu doxin ak wàllu yëngatu ci njabootu sëriñ bi. Moom jëwriñ Baye Diaw Sène moom moo ko jiite, ànd ko jëwriñ Baye Magay Ka ak ku ñuy wax soxna Bintu Jum mi nga xam ne itam mooy jëwriñ soxna yi, ak seen secrétaire bi nga xam ne mooy soxna Mbène Dramé. Kon ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay boobu. Jëwriñ ji ñu taxawal itam moom mooy jëwriñ ji nga xam ne moo jiite jëmmi bànqaas bi nga xam ne ñoom lañ àndaloon tey muy bagage, di jëwriñ sëñ Modou, sëñ Abdou Ibrahima Camara. Ñu ngi lay sant bu baax, xam naa dañ koy jox kàddu gi bu ko defee mu soññ mbooloo mi nga xam ne ñoom la àndaloon, moo xam ñi féete fii ak ñi nga xam ne ñoo féete fee ca Guy Mbind itam. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di tuubaat bu baax tamit, di rafetlu tamit jëmi liggéey bi, di sant suñu sëriñ, di ko ñaanal Yàlla kàttanal ko bépp naal boo xam ne si naal na ko rek mu fas yéene ko àggale ànd koog taalibe yëpp. Di sant tamit suñu jëwriñ yi àndal yëpp, ñoo xam ne ñoo ñuy sonn ci liggéey bi, di indi xalaat yi tamit di ko ànd ak ñun, ñu ci mën di dox. Ñu ñëwoon tey ci kër sëñ bi ngir indi dundu daara yi, di rafetlu tamit jëmmi xalaat bi bu baax ak yitte yi. Mu doon loo xam ne si bépp taalib boo xam si yaa ngi ci kër sëñ bi rek, aju ci kër sëñ bi, war nga cee def yitte di ko joxe, muy 1000 francs yi nga xam ne moom la ñuy sàkku ci yow chaque weer, te mu war a jëm ci njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi di jëfe ndigalu sëñ bi, nga xam ne ndigalu sëñ bi rek moo leen fa teg. Ñu sàkku ci yow benn 1000 francs chaque weer nga leen koy jox ngir mu doon loo xam si ci dund bi lay dem. Loolu maa ngi soññ bépp taalibe boo xam si yaa ngi ci biir kër gi nga koy teel a joxe te wuroo cee xaar sax ñu lay soññ, ndax nekk na loo xam ne si yaakaar naa fépp fu ñu koy jëfe rek ngir yitte sëñ bi di mën a am rek ak aajo yi nga xam ne moom mooy aju ci daara yi di mën di saafaraw rek, liñ bëgg ci sëñ bi yaakaar naa dinañ ko am. Te loolu mooy yitte ji. Lépp loo xam ne si mooy ndigal loo xam sëñ bi mooy yitte sëñ bi yoo xam si war nañ koo mën a taxaw, ñun taalibe yi ñun foofu la ñu war a féete, muy taxaw ko ba sëriñ bi bépp coono boo xam si mi ngi ko ajoo rek ñu jëm ko koo teggil li mu am ndam ci bépp yoon wi. Di rafetlu tamit jëmmi jëwriñ yi nga xam ne ñoo lañ ko àndaloon, di siyaar jëwriñ Baye Magay mi nga xam ne mooy jëwriñ commission organisation bi nga xam ne moom lañ féete, di siyaar tamit membre yi nga xam ne moom lañ ko àndaloon yëpp, waa ahlu bépp di sant, di sant jëwriñ Jaaja mi nga xam ne moo jiite fii di Darou Tanzil, ak jëwriñ Mame Bara Diagne ak soxna yi ñu ko àndaloon yëpp, di siyaar jëwriñ Moussa mi nga xam ne moom lañ taxawal, moom mooy jëwriñ commission culturelle, di ko rafetlu tamit liggéey bi, di ko ñaan Yàlla kàttanal ko bu baax, di soññ taalibe yëpp nag ñu ñëw dugal seen loxo ci li nga xam ne mooy dundu daara yi. Mën na sax dundu daara yi moom mënuñu ko, waaye ñu barkeelu ci dund ji nga xam ne moo jëm ci biir daara yi, ñu barkeelu ci, ndax dundu dongo yi moom gàddu ko du diis la, waaye képp ko xam si sa ñaq yaa ngi koy yaa ngi ñaq rek di am as wërsëg nga koy dugal ci liggéey bi, mooy li nga xam ne moom mooy dundal liggéey bi. Maa ngi tuub bu baax nag.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu itam mboolem ñi nga xam ne jël nañu fi kàddu, di gën a ñaanalaat sëriñ bi suñu borom gën koo defal tawféex, gën a guddal aw fanam, comme ni ko jëwriñ Alaaji Kebe waxee, jëwriñ Alaaji Joxumpa. Dégg nañ kàddu yu soññee yi nga xam ne def na ko ci jëmmi addee ji nga xam ne indi woon nañ ko tey, te mooy dunduk daara yi. Ñu ciy gën a ñaaxewaat bu baax a baax. Dégg nañ baax taxawaay yi nga xam ne daayira yi am nañ ko ci. Kon nag foofu itam nañ ci gën a bàyyiwaat xel, xam ne ni ko jëwriñ waxee sànq moo ci am, mooy mbooleem li nga xam ne moo aju ci sëriñ bi. Xam nañ ne bu dee waa Guy Mbind kese, buñ ca dee doxee itam mën nañ caa néew doole, bu dee Tanzil kese noonu, bu dee fu mën a doon ci biir réew mi. Waaye li mën a jariñ sëriñ bi mooy ñun ñëpp ñu ànd doon benn, fexe ba itam li nga xam ne samp nañ ko te mooy dundu daara yi, nii ko jëwriñ Modou Kara defee ca Mbuur, jëw Baye Ablaye Diagne defee ko fi ak yeneen daayira yi, ñu defite itam mbooleem daayira yëpp, daayira sëriñ bi di defite, di góorgóorlu weer wu nekk 1000 francs yi ñu leen laaj ñu koy yónnee. Xam naa incha allah dañuy fàttali numéro bi nga xam ne jëwriñ Mor Kebe moo ko yor. Bu ko defee képp koo xam ne yaa ngi ci yónnee si addiya nga mën ko cee dugal, mooy 77 602 90 59, 77 602 90 59. Kon numéro bi képp koo xam ne ba ngaa yónnee si addiya mu jëm ci dundu daara yi, incha allah boo ko dugalee jëwriñ Mor Kebe dana ci jot. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen dig daje bala 5 bi ñu dëgmal, ànd ko war ko ànd ak beneen ahlu ci beneen commission. Sant bu baax, di leen gërëm, di sant itam si Ibrahima mi nga xam ne moo nekkoon ci caméra bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
La ilaha.